Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ñaanal Sëriñ Bachir Wanta Ñang, xalifatu Cheikh Ibrahim, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu naalal way juróom bu baax maam Cheikh Thierno Ibra Fati mu defe ko ni mu ko bëggee, ànd ko ak njaboot gi yépp. Di nuyu bokk yu baax yi nga xam ne ñoo ni seetaan fu ñu nekk ci àdduna bi, ci jataay bii nga xam ne jataayu Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti la. Di nuyu soppe yépp, di leen gërëm, jaare ko ci jëwriñ Cheikh Ousmane Kama. Bu ñu ko tuddee rek tudd nañu soppe yépp. Bokki taalib yi fi nekk it, maa ngi jaare nuyoo bi ci Serigne Youssou Diop bu Tiwaawoon, moom di sunu xarit, di sunu soppe. Ku ne gis na taxawaayam ni mu def, indi fi waxukaay yi, indi fi ahlu xasaayit yi, bàyyi ko Tiwaawoon, yendoog ñun, ànd ak ñun. Donc koy sant bu baax, di ko gërëm ci barke borom Touba. Jàngkatu xasaayit yi ñoo ngi leen di gërëm, di ci belal ak cant waa daaira Mawaahibu Naafi Touba ci njàngum kuréel maam solo mi doon jàng léegi, ak kuréel bi leen doon feelu ñoom it ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm. Al oustaz, noo ngi lay sant yow it bu baax, oustaz Jibril, ci kàddu yi li nga doon wax lépp sa baax la ak sa jikko ju rafet. Xam naa bokk yi dana nu dogal ngant rek ci waxtaan wi, ndax bokk yi moom xaw nañ ma sonal ci njàngum xasida mi, kañ sëriñ beeg di ko tagg, te boo ca yëngoo rek mën di la mettitu bopp woo xam ne dana jafe sax nga mën caa doxal. Kon lu ñu ci tënk lu mu néew néew, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ba noppit na nekk njariñ loo xam ne danañu ko yóbbuloo. Kii nu nekk ci am péncam tey muy maam Cerno borom Daarul Muxti, mi nga xam ne defaru sëriñ bi la. Waxtaane ko mooy waxtaane dëgg dëggi murid sadiq, waxtaane ko mooy waxtaane jullit xaqan, waaye waxtaane ko mooy waxtaane jikko Cheikhul Xadim, ndax jëmmi sëriñ bi ci boppam moo ko defar, moo ko yar, moo ko jàngal. Kon lépp lu ne ci moom ci ay jikko yu sell ak lépp lu nekk ci moom aw doxiin, Sëriñ Tuubaa moo ko ci def. Mu nekk royteef boo xam ne nag di modèle boo xam ne waxuma murit waaye jullit bu nekk war naa roy ci borom Daarul Muxti. Taqoog Sëriñ Tuubaa, jaay lépp lu mu bokk ak moom jënde ko ak taalibe, ndax loolu mooy tax a jariñu sëriñ bi. Waaye mu jàngale ak dogu, jàngale it yitte ju kawe ju rëy ci nees lay nees les di toppee sa kilifa, waaye kuy wut lu baax it jan yitte nga ca war a def ak lum la jaral. Te boroom daaru bu fekkee ne déglu nga bu baax histoire am, da nga ca fekk ngor, fekk ca yitte ju kawe, fekk ca jom, fekk ca aw fit, fekk ca njàmbaar. Koo xam ne ba mu feeñee jamono rek La Sëriñ Tuubaa taxaw temm ci lépp lu aar ay cëram ba du jàdd ci wenn yoon lu dul rekk tege ca yoon wa. Loolu it sun borom nungu na ca, wuyu na ca ñaanuk Cheikhul Xadim. Ba mu tollee ci jàngit mu jàngal ko, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam. Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole ba am ndam. Li tax mu raw mooy ki ko jàngal moo raw ñépp, Cheikhul Xadim. Mi waxal boppam ne yaquudu ulumul xayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Xam-xam yu nëbb yi sun borom moo koy wommat tabbal ko sama dënn. Sama borom moom mooy ki ma jàngal, rabbi muallimi. Waxit ne wahaba li ilman lam yakun min ataallumi wa jaani bi kun. Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng, xam-xam la boo xam ne suñ borom moo ma ko jox ci kun fa yakun. Waxit ne waaytu uluman nafiatin bi lafzi kun. Yépp xam-xam yu am njariñ làmboo naa ko. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi waxoon ko ne allamahu rabbul wara bila taallumin yura fa faaxa kullu man qara inda jamil ulama. Kon suñ borom jàngal na ko xam-xam boo xam ne bu kawe kawe la. Moom moomu moo jàngal borom daaru, waaye it sëriñ bee ko yar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yàlla moo ma yar ba noppi rafetal sama yar. Sëriñ Tuubaa it ne rabbaaniya naafi al wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulillah. Yàlla ci boppam mooy ki ma yar, tàggat ma. Loolu it melokaanu doxin woowu muy dox moo tax mu yar ko. Bàmbaa ko yar, yor ko fi waxtu sixeer yi, te mës la tàggoog moom li waxtu kibar, mës la tàggoog moom ci wenn melokaan. Kon sëñ bee ko yaral boppam, jàngal ko. Bokk na ci ay tawfiixam it, keroog bi Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali génnee àdduna, ba ñu koy yoonal la ñuy tudde miraas, dafa waxoon ne man Bamba yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma, may doy naa ko. Ba wenn xeetu kokki ba mu Mbàkke taxaw fii naan ba sax Mbàkke dem ma Mbàkke. Kon sëñ bee wax ne bu fi kenn ñëwul taxaw, nga xam ne kaamil bi la doon ak borom daaru. Borom daaru jaay juddu ba, jaay xam-xam ba, jënde ko ak taalibe, yee salaat njébbal gu jëkk ga nga ko bàyyam njébbaloon sëriñ bi. Loola it doyoon na sëkk ab cër ak melokaan ci moom. Sëñ bi yar ko ba noppi waxal boppam ne mës la juyoog man, mës la tàggoog man, du ci waxtu ndawam waaye du ci waxtu it wow magam. Mu nekk ku làmboo jikko yu mat yépp, làmboo it tedd ngay jikko, makaarimu axlaaq daje ci Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Loolu bu ñu demoon tey ci waxi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul, ba muy tagg baayam bii di borom Daarul Muxti, leeral na ko ca wax ca wax ju yéeme, wax ca wax ju daw yaram. Madaxtu ammi bi matxin muxjili durar bihi anaalul muna wal am na min darar. Man lam yazal fi lladi naraahu mujtahida fa dahruna indahu safun bila kadar. Tallaahi lawlaahu la nulfa dawi adabin wa lam nakun naxfadu alqur'ana fi sigar. Loolu rek doy na sëkk ak yéeme, kañ ko ba egg ci ne giñ naa ci yàlla day bu duloo nag maam Cerno mii duñ làmboo ay teggin, duñ mokkal alxuraan ci waxtu ndaw. Daal na boroom daaru moomu nag yaa am yaa cheikhu Ibrahima misluka fii jam'il fadaili la yulfa min al bashar. Sama baay bii, sëriñ bii di borom daaru, kenn gisul sam kem ci li nga dajale ci ay jikko yu mat, ci ay ngëneel. Kon loolu wone na rek Matuk borom daaru ak doxinam wu sell ak koo xam ne léppam da koo jaay jënde ko Serigne Touba. Loolu nag may na ko ba mboolem dakkantal bu ñuy dakkantal ci jëf yu mat, borom daaru dakkantaloo na loola. Sëñ Tuubaa ko tuddee murid sadiq, ayyuhal muridu sadiq ak ilal muridi sadiq, al muridul wafi, al aqu raiq, ayyuhal masbuux bi xubbina xodudil ayman. Lu ne sëñ bi tudde na ko borom daaru. Sëñ bi ko tudde ba murid sadiq, tudde ko murid bi matal, tuddal ko mbokk mu baax, ba egg ci ne ko cofeel bu doon paaka la, yow mii lañ ci rendi, yow Ceerno Ibra Fati, dañ laa rendi ci bëgg ma. Waaye yemu ci it na mooy përëgum nday jorom, ida ataaka uddi kitaabi fa karrimil kitaabi bil mataabi. Mu di koo xam ne kon boo ko bëggee gën a xam dëgg, dellul ci boroom xam-xam ya. Am na ku ñuy wax Nibraasu Njàmbur, nga xam ne borom daaru jàngal na ko, borom xam-xam bu géeju bu fees dell. Ba muy tagg borom daaru egg na ci di wax ne huwa cheikhu ma fi lxalqi bil ilmi wa tuqaa nasirun lahu faaqa al xalaiqa bil badli. Mu ne borom daaru day mooy sëriñ bi, amul ci mbindeef yi ko yam ak moom ci xam-xam ak ragal yàlla, amu ci am kem. Mu ne mooy koo xam ne it boo demee ci këram, lan mooy këram? Wa daaruka daarul ilmi wa diini wa tuqaa wa baytuka baytul majdi wa zuhdi wal fadli. Sa kër mooy këru xam-xam, di kërug diine ak ragal yàlla, di kërug tedd nga ak dëddu àdduna ak ngëneel. Tagg yim ko tagg yépp mooy borom daaru xam-xam rek la daan dund ak diine. 80 at yu manqué ay weer la dund, ñaari yoon la ma sa tiim ci àdduna, muy ba ñuy sañ ci koso, te moo amee ndox fay na ko. Waxtu wu ma sa jot wane ci jàkk la koy julli jee. Waaye yemu ci it, mu boole ca ak dëddu. Borom daaru ni mu baree woon barke ak ni ko wërsëg yi wëree woon wet gu nekk, mës la dëkk sax ci néegu tabax. Ak ngëneel, loolu moo nekk jikkoy borom daaru ak i tedd nga am. Nekk ku doon ku amuk dogu nag ci lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg, mës ta wax déet, kon du def gaaral. Lu sëñ bi diglee it mu ne ca. Te loolu mas na ko wax, Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, man Cerno lu ma sant dana ko def. Loolu mooy melokaan wu mat woo xam ne nekk na ci Cheikh Ibrahima borom daaru. Mu doon ku dëgër koo xam ne rek bokk na ci dëgëram bi Sëñ Tuubaa di waaja dem ci tukkib géej gi, taxawaay yi borom daaru am mën naa jàngale matuk meloom, mën naa jàngale matuk jikkoom. La ci jëkk mooy keroog bi sëñ bi di yable Ndar ci jamono bu doy waar, jamono bu jafe, borom daaru moo demoon Ndar. Te fanweeraatam bu matee it tegul dara, mu jàkkaarloog góornóor boo xam ne ñu bari ñeme wu ñoo jàmmaarloog moom, mu wane fa aw fit, wane fa ngor, wane fa fulla, wane fa dogu. Ba mu fa jógee it, xam ngeen ne dafa jaaraat Louga ci Leclerc, xamal ko ne sëñ bi dana ñëw. Waxuma yam ci tontu ko lu gàtt, waaye dañ caa boole jël ay soldaar di ko jal ci kaw borom daaru. Waaye mu reeree goo xam ne tubaab yi neen keroog yaa quelque chose. Ndaw loo xam ne ci zahir ci fanweer at nga toll, di gis pexe yi ñuy pexeel sa kilifa, nga am dëgër gi ak mat gi. Keroog ba mu ne dareete ko fa sa Mbakke Bari ba jàpp ne noppaloo des, fekk na Sëñ Tuubaa takk bagaasam yépp, génne gaal yi, sol xaftaan ya ak jallaabi ya, takk kaala ya, jalal ja jamaar ji wër ko wet gone. Keroog bi borom daaru ñëwee mu bëgg ànd ak moom tabbi ci kër gi, dafa jot ndigalul tabbi ci kër gi araam na, mu tudd yàlla ne nañ ko waajal, indil ko naaru góor a woowu tudd Awnullaahi. Mu tàggatoon dénk ko ñetti baat.
Rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Laxas bàyyi ko fi. Borom daaru war a yeggale nawet bi, ndax ab nawet la tollool. Ba mu tollee ci war a góob ba jàpp ne ay saqam dana fees ngir mu war koo dundale njaboot gi, ñu sàmm tool yi ci guddi, tool yi jeex takk. Këru Mbàkke Bari gi keroog bi borom daaru di toxu dafa jóge sëf bagaas yi ci ay loo, lii ay mbaam, lii ay fas, wut fu mu jëm ak njabootu sëriñ bi. Keroog bi mu wanee ginnaaw këru Mbàkke Bari gi, tubaab yi dañ ne ko duru taal, ay borom daaru gëstuwut. Fekk sëriñ bi joxoon na ko ndigalul na njaboot gi nekk Tuubaa bu jàppandee, bu jàppandiwul nag béréb bu soob Yàlla. Nga xam ne dëgëru borom daaru ku ne war caa jànge, egg na ci di defar am saq ba mu jekk, mu lal ko tëral ci njabootu sëriñ bi, dugal ci njabootu sëriñ bi ñu tëdd ci, moom mu tëdd ci suuf. Tubaab bi taal nañ këram ñetti yoon moom borom daaru. Am na bis boo xam ne njabootu sëriñ Tuubaa gi dañoo tawat, Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, Cheikh Ahmadul Fadal, Cheikh Mahamadul Lamine Baara, sëñ Mahamadou Yadaali génn àdduna foofe ca Guy Ngura. Keroog borom daaru dafa sànni ab deram, julli ñaar rakan, tuur ay xéewal ba dënnam tooy, mu ñaan Yàlla na ko bu njaboot bu sëñ bi naree dellu si, ma di ko laaxan sama njaboot gi naan ko Cheikh Moustapha nangam wala sëñ Baara nangam, joxe naa bakkanu Cheikh Modou Awa Balla mi sama taw, joxe sama ndey soxna Faty Sa, joxe sama bakkan ngir njabootu sëñ Tuubaa gi ne fi. Loolu mooy tegtaleeg murid saadix gi ak dogu gi, joxe bakkanam, bakkanu doomam, bakkanu way juróom. Te loolu mooy di sëñ Tuubaa def ci yonent bi alayhi salaatu salaam, wax ne bëggatuma wurus, bëggatuma xaalis, bëggatuma doom, bëggatuma dara, bëgg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam rek mooy sama mbir. Kon borom daaru moom nag yore taxawaay booba nga xam ne sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbisi te borom daaru amul 40 at. Ci googu njàmbaar nag la taxawee ci melokaan wu mat. Moo tax ku jox Muhammadul as bun Suufiyul Yanquub yi bi muy tagg borom daaru dafa wax ne alhuda wa nada wa xusnu sifaati naala minha muraadahu yibra faati. Rafet jikko ak tedd nga ak jub ak tab lees cay sàkku di ko bëgg, Ceerno Ibra Faati xam na ko, am na ko. Daal di wax ne qad alim naa wa qad ra'ayna yaqinan anna Ibrahim sayyidu saadaati. Xam naa, gis naa lu wóor ne maam Cerno daal mooy sangub gaa yi. Kon mooy koo xam ne lan moo ko may loola? Mu ne yaxtafi ithrahu masaan wa subhan qailan haaka haysu yasmau haati. Sëñ Tuubaa lay roy guddi ak bëccëg. Loolu am na keneen ku ko taggoon na ko baayaxta xayral qadimi waqtadayta bihi fi l qawli wal fi'li xatta xusta bushra. Jaayante nga ak Sëriñ Tuubaa di ko roy ci sa xol ak ci sa jëmm, te mooy li Sëriñ Tuubaa def ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba mu jaayante ak yonent bi it dafa jóg di ko roy. Laysat liyal yawma xaajatun amiluha si waxtifaayika xafwal qalbi wal badani. Kon borom daaru daal ku ko waxtaane yaa ngi waxtaane murid sadiq, yaa ngi waxtaane jàmbaar, yaa ngi waxtaane gor soo xam ne ku Sëriñ Tuubaa gërëm ba egg ci bind bataaxal ne ko mata taqa aynayka ala hadihi al huruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta ba'dahu wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala maa yaqul fi jami amsalik fa tib nafsan wa xar aynan. Sëñ Tuubaa ko bind leetar na ko saa yoo gisee bataaxal bi xamal ne man mi ko bind Ahmadou Bamba gërëm naa la ba faw yow Cerno, te duutuma la ŋàññi mukk, danaa la sàkku, maa ngi lay sàkkul ci Yàlla it lu la sa kem yépp di ñëwee àdduna ak alaxira. Kon loolu bés yu mel nii fàttaliku loolu mooy ci njariñ li, mooy dundal ko ci jàng alxuraan. Bis bii nag mooy bis bi mu gisante woon ak Serigne Touba ba sëñ bi jógee ci géej gi def fa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak i fan, ñibbi si wàcc 11 novembre Ndakaaru, dem Ndar def décharge. Ba muy dem Ndar la wax Cheikh Issa Diène, yaakaar naa bi muy tollu kel la wax Cheikh Issa ci ndànd na ko demal waaye li ma Cerno ca Darul Manaan. Nga xam ne bis bii Cheikh Issa Diène moo wooyi woon Cheikh Ibra Fati borom Darul Muhti. Kon loolu day mel ni meneen mbir la moo xam ne it wanewaat na ko, ndax Borom daaru nag dafa am ak jaxasoo, am ay relation yu dox digganteem ak Cheikh Issa. Ndax Cheikh Issa daana wax ne bu ma doon rëbbi gaynde tey ànd ko mbakki mbakki, Cerno Ibra Fati lay àndal ngir ngor ga ak fit wa. Kon loolu tax na ba moo ko woyi woon. Keroog bi mu jógee Daarul Mannaan ba ñëw Ndar, fekk fa ku tedd ki Cheikhul Xadim, sëriñ bi da ko borom daaru da ko fekk mu càpp ndaay, waaye ba mu ko séenee dana ñokket, xëcc ko na ko ñàpp ci dënn bi, dar ko dënn bi di riir, mu ñàpp ko ci boppam lu yàgg, ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dem naa ba ñëw. Loolu nag moo indi jàmm ji yépp, dem naa ba ñëw, topp leen sama mbóor, defuma lu ñaaw, waxuma ko. Waaye borom daaru lépp lu mu ko dénkoon, dara tojut, dara yàquwut, dara réerut. Ba ci warga wi mujj warga ci Mbakke bari sax, mboolem bagage yaag desiitu mbuum yaag lépp borom daaru da ko jébbalaale Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu jikko la ju mat, melokaan la wu mat. Moo tax Sëriñ Fallu Mbakke joxañoon Daarul Muxti ñuy màggal bis bii, muy bis ba mu gisee woon ak soppeem ba bu xaritam ba Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi, te lépp rafet, lépp mat. Kon mbégte la moo xam ne murid yëpp ñoo ko war a ànd di ko dund, jullit yëpp ñoo ko war a ànd di ko dund. Ñoo ngi leen di gërëm nag, ni ma ko waxee léegi, amoon naa yéene waxtaan wi yaatu lool, waaye bopp bi metti na ndax mbokk yi jooyloo nañ ma ba ma sonn ci sëñ bi, tam jar ko lool, loolu rek a tax. Waaye noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax. Sëñ Yuusu waxoon naa ko léegi, booy ànd da ngay ànd ko su gor, te ñii ñu Yàlla booleel ñëpp ay gor lañ, ay julli lañ, nit ñu set lañ, nit ñu baax lañ. Di gërëm it Mourtada Rafa TV ak mbokkam mi mu àndal Serigne Mor Bichri, ndax bi màggal gi jub si ñu am yitte ci xemmem teefu taxawal bis bi ak dundal ko, moom mii lañ woo ànd ci ak moom, mu wane ci yar, wane ci yitte, wane ci it fayda. Kon Cheikh Mourtada ak Serigne Mor ak équipe bi ngeen àndal bépp, muy góor muy jigéen, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, te xam ne liñ sàkku woon ba tax ñu taamu ko, waxuma la 100%, waaye 1000% lañ ko am. Am nañ ko niñ ko bëggee woon, macha Allah, ndax dara yittewuñ ci lu mooy rek dundal ko. Defe naa jàng alxuraan, jàng xasaayit, nafaraat, waxtaane waat dunduk borom Daaru Muxti, loolu rek la ñuy màggale, moo tax nu doxale ko noonu. Di dellu di santaat soppe yi bu baax, di leen gërëm ci wettali gi ak àndandoo gi, ndax lii lépp bu amee rek seen yitte ak seenu dogu ak seen taxawaay rek ko mënal. Nit mën naa samp ay baas, nit mën naa defaru kër, mën naa wut ay xéewal, waaye nag aw nit kenn mënu leen a jënd. Kon buñ amee waye fu xol ak tàggatu xol ba ñëw fekk si ca la nga nekk ànd ca ak yow, kon sagal nañ ñu it bu baax a baax. Kon noo ngi leen ciy sant, noo ngi leen di gërëm, di ñaan it lépp loo xam ne Yàlla suñu borom mi ngi koy séddale ci guddi gi ci ay yiw ak i tiyaaba, Yàlla bu nu ci kenn ëppale ci barakatu Cheikhul Khadim. Noo ngi leen di gërëm waa Mawaahibu Naafi, gërëm nañ leen bu baax. Noo ngi dellu siwaat di leen santaat, ndax jàpp gi ak wettali gi ak bàyyi gi xel, kon xam nañ ne ak safoo am na ci. Képp koo xam ne it dégg nga ci jataay bi wala ci béréb bi bañ tàmbalee ba léegi lu ci nuru njuumte, danga koy jéggalu, danga koy jéggalu. Ginnaaw ña kenn ku ne la nga am loola rek ngay génne. Nag amuñu lu may Serigne Touba, yitte woowu nit lu may Serigne Touba, xooluñu it lu may Serigne Touba, jàppuñu it lu may Serigne Touba. Kon ginnaaw Serigne Touba rek lañ am, Serigne Touba rek lañ jàpp, Serigne Touba rek la ñuy xool. Lépp luy tax buñ ko defee wala buñ ko waxee mu nuru doxiinu mat suñ digganteeg Serigne Touba, loola danañ ko def, loola danañ ko wax, danañ ko jëf. Ndax kat daje di ko tagg ci ay guddi ak i bëccëg taxul ñu jot àqam, di ko waxtaanee taxul ñu jot àqam. Ndax la ko kenn masa laaj rek, Mbàkke ak a neexoon ma am asamaan ak suuf ba mu fees ak xéewal. Sëñ bi ne ko foo jëmee jooju alal? Mu ne ko di la ko sant rek. Mu ne ko taxul a jot sama xaq de. Mu ne ko Mbàkke nees di def nag ba jot sa xaq? Mu ne ko yëg ne naar bi fi indi xorom si rek. Moom boo yëgee ne lépp nu na rek, yaa ngi delloo cant gi. Kon nañ sax ci bëgg sëriñ bi rek te di ko liggéeyal te jox ko sunu bopp te bañ caa deng-deng ci wenn waxtu, ndax luñ ko gën a def mu gën noo jariñ, luñ ko gën a bëgg gën a mucc.
Luñ ko gën a ber gën a am jàmm. Bu ñu ci dara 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 soppi, bu ñu ci dara wëlbati, na ko nikk rek, na ko nankutum, na ko katiiw, na ko tarawliis, dëjërle ci rek, dëjërle ci sëñ bi, sakk ci, rokkosu ci rek, waaw, rokkosu ci rek, sakk ci rek. Loolu la ñuy wax karayiis. Bu njëkk daana dégg baat bu ñuy tudde karayiis, moom ñu diw dafa dof ba karayiis, waaye ñuy nañ sakk dof ba karayiis ci sëriñ bi rek, te xam ne sëñ bay dëgg. Kenn dama waxoon naa ko fii Cheikh Abdou Samad ñëwee, ki jommi gis jinne ji, yow mi ko tiim muy weqoo ko aka wax ya muy wax aka defi façon, yow mi gisul li ko sadd, yow xamuloo li xew. Kon nun li nu ci sóob moo nu ci wommat, li nu dal nan nu ko bàyyee fu mu lu jëmee baax. Duñ dëpp, duñ bàyyi, duñ dellu ginnaaw, duñ découragé, duñ tàyyi, duñ sonn, gën a foncé rek. Saa yu nu xëyee képp ku nu ci découragé loo nag yaa nuy encouragé. Bari na ku toog di wax nuru kuy sànni xeer yoon wi, nga jàpp ne dañoo naqari, fekk dañ laa yërëm, te xàmmee woo ne yërëm yërmande jën la yërëm, boo ko xamoon da nga xam ne li ngay wax duggunu, kenn mënuñu ci changer. Ndax loo fi indi lum doon, bis bii ñuy màggal ñu ne la oto yaa ngi fi fees del, dëkk bi xat lool, am na ñoo xam ne sax mënuñoo agsi. Ñu ne mooy giset Serigne Touba ak borom Daarul Muxti bi mu jógee ci géej gi, lu Serigne Touba jóge demoon ci géej gi liggéeyee Rasulullah. Man zanna anni li ghayrillah murtaxilun aw li siwal Mustafa al Muxtaari fi safar. Sëñ bi nag mën na waayam, ku man ku am sa waay it def ko nin def sun waay, tey xaar mu def la ni sun waay di def waayam. Waaye boo góorgóorloo ba am waay it ba def sa waay na nga def sa waay ni sun waay man la sa waay mënut. Kenn terewul kenn dara. Ñàkk jom nag weesuwul ba fi sa waay dugg ci waaye jàmboor di ca critiquer nuñ ko jàppee nuñ ko du defee. Ginnaaw am nga sa waay indi teg rek, ñëw yeew sa gàtt ci daral gi nag di wër xarum jàmboor naan dañ ko xonteeg dañ koo rëggu te xar mi daa cuxur, fexeel ba sam xar jar rek te nga génn ci xari jàmboor. Yow banoog Sëñ Tuubaa rek nin ko gëmee bu dul noonu sa yoon newu ci yow, ginnaaw gëmoo ko laaj ñu la ci xalaat. Duñ dëpp de, duñ dàcc de, duñ sonn de, te duñ bàyyi. Léegi la nga di koo xam ne jébbulu wut, du murit, dara intéressé wu mu naan nañ jàppe Sëñ Tuubaa, kenn mënuñu ko tee jàpp, kenn duñu ci conditionné nag. Noonu lu nu dal Sëñ Tuubaa nu ko yóbbe, moo nu war lu jar rokko su ci moom tey gën a jëm kanam. Léegi kay li doon nun de duñu contrecarré kenn nag la nga am, saa yoo jëlee sa kok teg nu bàyyee la ko indi suñ kok. Te buñ dajee ci géew bi ñëpp ku ne indi waayam it, bu ñu waxtaanee tuuti ab digg ñu naan bàyyi leen léeboo yéeg yéen da ngeen di jël sëñ bi teg ko palaasu yàlla ak fekk ñàkk loo wax ndax sa waaye jeexal. Loolu rek la, loolu rek la. Moo tax baaxam gii fu ñu toll di ko wax, jikkoom ji fu ñu toll di ko wax. Comme neex bindal, ku bindal lu toll ni ni mu bind ci qualité quantité amul, binde ko na mu ko binde, binde ko fa mu ko binde amut. Rakk joo jox dëkk bu toll ci 40 kilomètres mu gor ko. Nii mu def maam Thierno la def Seex Masamba, loolu la def Seex Mandumbe, moom la def keneen, moom la def keneen, ku mën defal. Kon ndaw ñii di door a jóg, bu leen gestu ñii ne ci ginnaaw internet yi di wax. Ku man da ngay wone, ku man da ngay wone def lu leer. Waaye ci biir murit gi gis naa ñoo xam ne da ngay gis en général ku wax ba noppi ñu croix ko di ko jéem a corriger. Xanaa xamuloo ne booba yow soge na la. Man bala maa kontaan rek ma dóor la misil soxol yëngu nga wax dara, damay xam ne gañe naa la, yow éliminé naa la. Bu dee bataille la, parce que xam nga ma xaw ma la, yaa ngi may topp guddi gi doo nelaw ngir di ma corriger, man maa ngi nelaw, ba ma yeewoo loo waxoon ma teg ca lu gën a diis. Bu ma la ci tegalee ci beneen bu gën a diis nga nekkati ci sa temps bépp yaa ngi koy def ci man, coono rek la lay jural te du ma bàyyi. Ndax ki la def ni nga mel war ngaa gore. Sëñ Tuubaa kenn du lekk teraangaam di ko bàyyeeki noonu. Te ñi bëgg a dund te bëgg a dagg rang yi te kenn du leen rang, seeni xol a jeex. Dégg naa kuy contour am ku wax ne Sëñ Tuubaa dafa wistan xaj bi xalima gi daa ji mu takk.
Gis ci moom ci onze ab tëre ko jàpp. Ah, moo tax jat ragg rek laa gis ci mbiram. Xol bee jeex nag, xol bee jeex nag, xol bee jeex. Xunut yi ngay gis yëpp li ma leen di wax, xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an hisaabi sawaabi. Sëñ Tuubaa daa xuuf paa, daa ngoor yàlla, ngoor yonent bi, ngoor alxuraan. Fi ne boo tàmmee bul paa, bu benn waay xuufee paa, pënd bi xunutu yi moo yóbbe gaa yi lii ñuy xunnu ni di tar. Mais baye ba ngeen xam ne paa bi jeex na, Ahmadu daam daan na, dara des fi. Moo tax buñ bàyyi de, baye boo ñu tudde ñu ñuy bokkaale baax na, ginnaaw nun du yow lañ gëm, loolu wax baax na, waaye duñ bàyyi de, billaahi duñ bàyyi, mënoo leen noo dëpp de. Waaw, danoo gis lu wóor ki nu ci sooba nuy wommat, dara dëpp nu. Waaw, yow koo xam ne ci ay ginnaaw écran ngay làqatu di wax, ah, li jëndi sa bopp tëla, kenn mun ñenn ñi fañ tukki mënuñoo ñibbisi, amuñuy këyit, réew mi amuñu fi lenn lu yegg fu ñu fiy def, seen xol yi jeex ndeysaan. Borom xol bu jeex ak a metti day xonnutu rek. Àjjana jege na, sëñ Modou Kara wax na ko fi barki dem, àjjana bu sa xol baaxee ëmbaloo kenn safaan, yaa ngi dund àjjana. Bu sa xol bonee yaa ngi sawara rek, ndax ci tàng ngay dëkk ak een. Bu lu mu sedd sedd da ngay fat, boo eenee ko mënalul dara, lu mu sedd sedd da ngay fat, ndax da nga koy seetaan naan déggal gànna mii rek, sa waay déggal ki li muy wax rek, fekk gànna moom booba ma nga cëpp jàmmam, jàng na xasaa yi dem, jàng alxuraanam, jàng xasaa yi itam, moo mu mus as kafeem, toog dégg ñu naan ko sang beeg yaaram bi ak sëñ bi, yow ngay kaas. Bu ko defee ngay gën a jeex, gën a ràgg, gën a lëndëm, sa liggéey tàmbali yàqu, ngay xëttawoo ay saaga ak yooyu te amul solo. Du fi amee junne ay wax du ko weddi, noonu duñ bàyyi. Loolu daal laa leen doon jox ci màggalu daaru gii, wan leen ne yéen nun duñ ba danoo dof noo tey. Bàmmeel yi ni tabax bu ñuy jox seeni boroom xaalis duñ gis, da ngay dund ñu de la tab ñii ñuy tabaxal tey ji seeni kër, seeni maam ci mbaari ngeer lañ daan nekk ak dóor dóori ngeer. Tey ñu di leen tabaxal ba ñu wàcc, ñu tabaxal leen seeni barab, seeni barab di génne addiye. Lañ leen a waggar, ñun dañoo waggar suñ ñoñ ba bu ñu leen dencee tappaat la ñuy def, jël mbàjj sang ci ngir wormal sunub sang, di ko ziyaare ji ba defar barab ba jot ñu defar. Bu dee addi yi ni joxe tuumaal nañ ñu lu ne, jiiñ nañ ñu ay agresseur, jiiñ nañ ñu jaaykati dorog, jiiñ nañ ñu ñoo xam ne dañuy soppi xaalis, lu ne jiiñ nañ ñu ñoo yay nag, ndax ponkal yuy liggéey di joxe te fa wërsëgoy bàyyi ko xamuloo ko, dang dange nga wet gu nekk, jaay nga jërut, lépp nga muy dóor nga dil nga créer nga dara dikkut, nga jàpp ne ñiy def ñëpp ay bandi lañ, ndax jaaroon nga ci bandi amoo dara. Te man damaa waat ci yàlla ne waa jii di wax lii xar kanamam bii boo ne ko jàkk xam ne yàgg naa def lu mu waxut moom. Ah, kanam gu yàqu yomb naa xam, boo ko xoolee rek xam ne ki yàgg naa def lu mu waxut. Ah, loolu ñu naan dañuy boo événement sangam ba événement sangam la ñuy tàmbalee xaalis yi nangam. Ah, barki boobu ñëw ci sëñ Touba ak waa këram kenn mënu ci dara, kanam rek lay jëm. Kon nag nan ci ne rek, loolu waay wax baax na, loolu waay wax baax na. Jërë ngeen jëf, gërëm naa leen, ngeen bal maq, yàlla na yàlla boole nu gërëm, nangu nu lépp. Kon nag béréb baa ngi na ngeen ci boole ñaan bu baax rek ci barke Xaadimu Rasuul. Bu yemee tey it neex na, ndax am na ñoo xam ne amuñu tey duñu am ëllëg. Léegi-léeg nga di ko naan àdduna rek fi nga ne di àdduna fi nga nekk di fi ne bari na ko naan man àdduna wu ma ci soxla. Àdduna bala nga koo contre da ngay nekk ba yëpp daje, ba nga yor ko téye ko door ne bëgguma ko. Waaye man bëgguma, man bëgguma ganaar te mënoo am ceccax. Da ngay bàyyi ba yëpp na gar wër la wet gu ne nga ne man won naa ko ginnaaw. Loolu moo dig dëdd. Waaye di dégager looy encaisser, loo amut bëgg ko am di ko lijjanti, tax ngay tuumal nit ñi, di yàq deru ñoñ diine, lu ne nga di ko wax, di attaquer yoon wi. Te ñi gën a ndaw ci yoonu murit te bokk ci Serigne Touba dëkk yéen am amoo ko, lañ defal lislaam defaloo ko, lañ yor ci mbooloo di leen yar, di leen jàngal alxuraan, di leen dundal defoo ko. Tey jii njabootu Serigne Touba gaa ngi nii wëral ci biir réew mi fépp, waxuma ci bàttin, waaye li yoonu murit investir ci biir yoonu murit ci biir Sénégal, waxuma bàttin, buñ dindi woon liñ fi am ci jàkka ak i jumaa ak i daara ak ci économie bi seppi teg nee, xoolal liy des ci réew ci sayir donc, waxuma nag bàttin. Kenn ku attan responsabilité dépasse bi sëñ Cheikh Saliou di joxe ci daaraam, ci gaa yi di coow li ñuy dund ba ñuy dee, mënuñoo joxe dépasse weer bopp seen sëñ Cheikh Saliou. 18 millions par mois ñu koy dox ca Peroxaan, sëñ Muntaxa di ko dundale ay soxna jaara ak di leen tàggat. Kon loo am jox diine, loo jur jox diine, koo yar womat la ci diine. Kon nag damaa jàpp ne jeneen diine ju bees daa am jun bëgg a wax, waaye ginnaaw ñun ñu ngi jublu penk di wax ashhadu an laa ilaha illallah anna muhammadu rasulullah, iyyaka na'budu ji ñuy wax, ñun iyyaka na'budu la ñuy wax. Ñoom duñu woor ramadan, ñu woor weneen woor, duñ aj Makka, ñu aj feneen. Benn téere bi ñoo ko ñooy bokk alxuraan. Mboolem lu julli di def noo koy defar nag ñoom ba noppi def ci de plus, mooy fekk ko yàlla jiital ñu nangul ko, ñoom ñu manqué point. Mooy gëm yàlla, arkaan yi juróom benn la: gëm yàlla, gëm yonent bi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal yi. Ñoom matal nañ juróom yi, waaye benn bi lañ manqué, mooy gëmub dogal. Buñ gëmoonub dogal dañuy nangu ne ni sëñ Tuubaa mel yàlla. Boo gëmee ne ni sëñ Tuubaa mel yàlla rek, da ngay xam ne faalu lima yurid, yafalu ma yasha, yaxtasu bi rahmati man yasha, inna allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla man lépp, sañ lépp, lu ko neex def. Yàlla def sëñ Tuubaa nii mu mel. Boo ko defee rek am jàmm, boo ko bëggee it noppalu. Waaye nag ku jàpp ne toog di nga tey tax ñu découragé, xanaa kay dañ la dut faale ba noppi te dañ laa gisut. Te sëñ Tuubaa kat li gën a metti ci moom mooy saa yoo jubee di ko bakk, duutoo am liberté, doo dox bëccëg, doo dem cim ndaje, ku la woo kook ngay jëkk a laaj ndax soo fit du dal, ndax nee na lu ma waay yéene bala ngaa dee mu dal. Kon nañ ci nekk, buñ découragé de. Ndaw ñi maa ngi koy wax, nañ continuer, buñ découragé. Ñii naan la diine diine yépp, ñi ci yëpp dañuy sóob rek. Waaw, diine yi lijjanti dong lañ yor, waaye sunna su leer ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasha. Diine financement nag, bu fekkee ne fañ doon financé daa takk, procès bi yàqu, sa xol day jeex. Waaw, barki démb la Kazu Rajab jàll, di 27 fan ci weeru rajab, 15 fan di Daarul Muxti. Boo tabbee ci xëyte la di Seex Masamba, nga dugg ci weeru koor, sëñ son yi bu ñëw, soxna Maymuna ñëw, espace amut foo leen woote amut, te boo leen wootee kenn du ñëw, ndax koo leen di wooteel ngeen amut. Amoo leen it loo leen wax, ndax li ngeen di waxal sëñ bi du dëgg ngeen di wax, te yéen amoo leen ko leen waxal, andi leen seen kok. Loolu rek la. Bala ngeen ma woon a neex, da ngeen di am jomi ne lii ngeen di wax ci seen waa ji melu ni saa waa ji moo mel nii, waaye yéen da ngeen amul waay foo leen koy jële. Yàlla ak rasulaay mi ngeen di wéeru moo leen jëkk jëppi, ndax yonent bi moo ne man aadani waliyan faqad adantuhu bil harb. Yàlla hadiisul xudsi la, ku ma noonu wenn wali yu déclaré naa la guerre, déclaré naa la guerre. Lu jóg ñu ne biddaa, man ahdasa fi amrina maa laysa minhu, maa laysa minhu, maa jooju maa laysa minhu ju moo la jaaxal. Xanaa déggoo ku sos ci suñ mbir yi lu ci bokkul. Jàngal Alxuraan daa bokkul ci diine, daje di saafante daa bokkul ci diine, togg di berne daa bokkul ci diine, daje di tudd yàlla daa bokkul ci diine, jokk bokk daa bokkul ci diine, màggalu yàlla màggal daa bokkul ci diine. Maa an ahdasa fi amrina maa laysa minhu lox lu ci bokkul yii nii def ci lañ bokk. Ñun sunu sëriñ day tere bidaa, jàngal nañu diine, yar ñu ci diine ba kenn mënuñoo soppi. Buñ atte sëñ Tuubaa nag ci ñi ci mbedd ma, kum neex nga dajeeg moom hôpital bu ne am na margu, foo dem ëhlu nangam ne fa leneen am na. Nit nag bu sonnee boole kook jom mi ab xolam day jeex, welas melas jamuy def ak wëndeelu ga da nga ko koy yërëme rek. Yàlla yàlla delloo si la, may la ndox su sedd ba nga mus ci Bamba ji, sa noyyi gi mën a yegg, nga mën xéewalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.